Ñu dem. Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki àddina. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi nag, ñoo ngi fii ci kanamu zawiya Cheikh Seydi Aboubacar Sy. Lan la ñuy waajal? Mooy waajal gàmmu Tiwaawan gi nga xamante ni Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, xalif général des Tidianes, moo ci joxe ndigal di ci woo àddina bi yëpp nag. Tey ñu ànd ak waa service d'hygiène ak ñi nga xamante ni ñoo yore organisation COSCAS ci wàllu gàmmu gi. Ni ñuy def mooy dañuy bàyyi ki nga xamante ni mooy chefu service d'hygiène mu wax ñu naka la ñuy préparer gàmmu gi ak naka lañ bëgg a liggéey. Chef, maa ngi lay ziar.
Jërëjëf, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Man la lieutenant Ismaïla Diagne, chef de la brigade d'hygiène de Tivaouane. Nekk fi nag am suma kilifa, capitaine Idrissa Ndiaye, mu nga xam ne moom moo yore région bi. Teewul tey, mais man maa fi teew en tant que chef de brigade, yore aussi Tivaouane, ànd ak samay naataango ak à mes côtés l'adjudant Diegane mu ñëw appuyer ak les éléments. Donc tey li ñu tax a ñëw tey mooy def vraiment un lancement activité yi nga xam ni service d'hygiène am na faral na ko di def jamonoy gàmmu, mu toll di def aspersion intradomiciliaire ci kër yi ak yeneen activités yi nga xam ne war nañ ko def ci contrôle ci biir dëkk bi, di préparer gàmmu. Donc gàmmu des na ay fan, mais ñun dañuy teel a ñëw nekk fii def liggéey boobu, ànd ak comité d'organisation bi ñu ngi nekk suñu wet. Te lépp li nga xam ni jël nañ ko comme ay matuwaay, moom la ñu teewal tey pour vraiment tàmbali liggéey bi, incha Allah, fas ko yéene ànd continuer ba gàmm gi di ñëw.
Li ñu bëgg a xam mooy est-ce que da ngeen di dugg kër par kër wala da ngeen di dugg ci benn quartier, def yenn kër yi, bàyyi ci des?
Waaw, incha Allah dinañu def organisation bu am solo cette année ci, parce que buñ ci waxtaanee ak comité bi ak demande bi nga xam ne comité d'organisation bi bëgg nañ ko, mooy ñu faral ñu gën a yaatal li nga xam ne doon nañ ko def. Yaatal bi nag, organisation lañ koy defee. Moo tax maire bi, ci ndimbalal maire bi aussi, il faut ñu wax ko, parce que jox nañu ay volontaires yoo xam ne moom moo leen recruter, ñu ànd ak ñun ci liggéey bi. Donc suñ fi jógee, planning la boo xam ni quartier yi par quartier dinañ fa dem di def les maisons yi. Maintenant li ci des rek mooy ñun lépp li nga xam ne war nañ ñu ko jàppalee ci wàllu jumtukaay, ci wàllu produit ak yu demee noonu, mu teew ñu continuer liggéey bi, incha Allah.
Mais produits yi yeeg ak éléments yi nga xam ñoo war a ànd ak yéen liggéey yëpp yemb na?
Waaw, alhamdulilah, parce que yemb moom toujours lu ñuy wax service d'hygiène day gën a soxla produit, te xam nañu Tivaouane, ko xam Tivaouane léegi day gën a màgg. At mu nekk rek kër yi dana yokku, te booy traité kër yi da ngay jàpp ni kër yi du kër yëpp yem nu ñu bindoo. Yi ay R+1 la ñu, yi R+2 la, ba mën na la am lu ko ëpp sax. Donc kër gu nekk laaj na quantité de produit bu am importante bu ñuy war a utiliser. Donc lu produit yokku rek day gën a baax, day gën a baax, parce que déjà am na lu fi nekk loo xam ne niveau national ñoo ko fi indi. Maire bi am na loo xam ne mu ngi koy prévoir di ko indi, am nañu yaakaar dina ko indi comme nu mu indee volontaires yi. Donc yooyu yëpp ak bonne volonté yi nga xam ne daal des fois mën nañu ñëw appuyer service d'hygiène, parce que produit du doy, produit du doy. Dañu nekk ci jamonoy nawet ak jamonoy ay feebar yoo xam ne mi ngi ci réew mi. Jaadu na nag ñu gën a yaatal mbir mi. Et puis en tout cas dina dañu fexe ba lépp suñu kamtalaayu kattan dem fu sore sore, incha Allah.
Dernière question: avant, pendant et après wala?
Waaw, avant, parce que commencé nañu déjà. Li ci des def na ay fan, su ma ko xaymaa sax war na ma 2 semaines gàmmu gi di ñëw. Donc ñu ngi fi avant, pendant et après, parce que pendant aussi itam du bu ñu paree pompage kër yi, war nañu def yeneen contrôle. Man camion de vidange yi fii nekk yi danañ leen contrôler, dinañ contrôler denrées alimentaires yi, maanaam ñi fiy ñëw di jaay, dinañ contrôler lépp loo xam ni doo nit doomu aadama yi dinañ ko jëfandikoo ci wàllu gàmmu gi, te muy nekk ay am ñam yu sell yoo xam ni en tout cas du am benn gàllankoor, parce que gàmmu bu jotee, xam nga Tivaouane gëj naa gàmmu. Donc gàmmu ren, yaakaar naa comité bi taxaw sama wet rek xam nañu at ren ji dëkk bi dana saturé, dana saturé lool lool, macha Allah.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf mbokk yi, mu ngi noonu. Xam naa ni ñuy def mooy dañuy bàyyi ak kaddu gi Khalifa Ababacar Niang, le président COSCAS organisation. Khalifa, maa ngi lay ziar.
Doon naa ziar baax, Alxaaji Mbengue Diop.
Waaw, nga gis liggéey bi commencé na, nga ànd ak service d'hygiène, naka ngeen koy defee? Comme toog nañ 2 ans yoo xam gàmmu ñu, ren xam naa ni mbir mi dafa war a yokk.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi nuyu waa service d'hygiène yëpp, di nuyu autorités yi dëkk bi, di nuyu Sëriñ Babacar Sy Mouhamadou Mansour, xalif général de Tidiane. Yal na Yàlla defal ko tawfiq, defal ko wér ak mboolem mu jullit. Tabarakallahu, li ñu waxante woon ak ñoom mat na, ndax dañ leen a demandé woon 100 litres produit, 15 sacs poudre. Woo na ma, dem naa ba ca magasin ba école CM3, gis naa produit ba, poudre bi moo ñëwagul, te poudrage bi li ci ëpp moo ci presque moo ci ëpp doole, ndax dañoo ne ci temps nawet.
Ñax mi bari. Donc bu ñu ceinturé li nga xam ne mooy commune Tivaouane, def poudrage bi, donc yooyu dootuñu am fenn fu ñu jëm, dañuy daal di lab. Li nga xamante ni mooy pompe bi, tabarakallahu, ñoom ak calendrier bi ñu tëral, dañuy ànd ak ki nga xamante ni moo yore sous commission de hygiène, muy Abdou Aziz Fall. Ñoom ñooy ànd quartier par quartier, kër par kër, ainsi de suite. Tey nag ñuy def lancement bi nga xamante ni jóge naa ci Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha wax ko ko, te nii lañ ko daan defee. Il faut que ñu avertir leen, ñu xam ko, moom mu rendre compte xalifa bi. Tabarakallahu, préfet yëg na ko, maire yëg na ko, xam nañu tey la ñuy commencé, parce que loolu la ñu waxatoon 20 jours avant gàmm. Donc tey le 21, donc ñu ngi xool gàmm gi entre 7, 8. Donc seen heure bi ñu waxante woon jot na, def nañu li ñu waroon a def. Li ci des nag mooy taxawaay ak liggéey. Kon donc wax ji du bari léegi, li ñuy rek mooy attaqué li nga xam ne mooy liggéey bi, jublu ci liggéey bi.
Dëgg la, jublu ci liggéey bi. Mais bu ñu defee pompage yi ba pare, je crois que ne après dañuy jublu ci affaire auto vidange yi. Auto vidange, est-ce que nam daan demee day yokk ren wala dafay dellu?
Waaw, day yokk ren, parce que loolu la gouverneur wax. Mais buñ ci àggee, incha Allahu taala, luñ ci war a wax rek da nga ko ci wax. Mais tey moom nañ dem ci terrain bi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, mi ngi noonu, ñoo ngi noonu di démarrer. Xalifa, taxawal, da ngaa yàkkamti trop, ndax fi mu toll fast track nga bëgg a def. Mbokk yi, gis ngeen ko, maa leen koy wax, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Seydi Mouhamadou Moustapha Sy rek bu Serigne Abdoul Aziz Al Amine dafa wax ni gàmmu gi ren dina neex. Ku am ngant na nga ñëw, ku amul ngant na nga ñëw. Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour moo ko joxe. Démarré nañ, lu waay di def ci Tivaouane na nga gaaw ñëw, ndax ren gàmmu multiplié par trois lay doon. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.